Aoudu billahi min ashaitan rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi dellusiwaat ak yéen ci seen beneen vidéo ci Firi Guent TV officiel. Ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné, partagé. Ku am laaj mën ngeen jaar ci yoon yi may sàkku toujours. Yoon yi wax naa ko waxati ko, xëy na ku doog a ñëw par audio WhatsApp. Wax naa waxati ne du par appel téléphone lay tontu gént. Ñi may woo ñëpp su doon ci laa bëgg tontu, loolu mooy dafa impossible, donc kenn dana ma soxla du ma jot. Yoon wee ñu tëral, képp koo xam ne jaar nga ci, incha Allah da nga laaj sa laaj dana la tontu. Mooy nga def audio WhatsApp, envoyé 500 Wave wala Orange Money, capturer ma message transfert bi yónnee ñu. Je pense que loolu système la boo xam ne yomb naa, te ku am ko gént da nga am sa laaj da nga ko tontu. Balaa ngay laaj aussi, dugal ci page bi, da ngay bind rek li nga gént, dana la bindal, dana la jox vidéo bi nga soxla. La plupart par thème la, da nga am li nga soxla. Su dee amoo ko, nga doo ko def audio WhatsApp, jaar ci yoon woowu. Loolu dana yombal liggéey bu baax a baax. Tey ñëw ak yéen ci gént te raxas duus. Moom nga gént, laaj yu bari daf ci ñëw, te gént raxas duus buntu bu am solo la, buntu bu am solo lool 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 ci wàllu gént la. Lan lay firi? Li nga gént gis duus léeg-léeg ci gént, duus ci umuman léeg-léeg dafay firi marad, dafa firi feebar, léeg-léeg mu firi échec, léeg-léeg mu firi bari looy sikki sàkk, léeg-léeg mu firi yeneen ak yeneen. Dinañ ci ñëw détail par détail incha Allah. Comme ni ma ko baaxul def toujours, kenn ku nekk ci nit ñi gént li muy firi ci yow des fois mu wuute. Toujours góor goo xam ne am nga soxna laay njëkkee. Góor bu am soxna, dangaa gént gis duus rek, waxaguma raxas, danga ko gént gis ko faqat. Lan lay firi? Baaxul, day firi ay xat-xat ak i njàqare ak yu bàlloon. Waxuma dangay sangu na, dangaa gént gis duus. Bu fekkee nag dangaa gént di sangu ci duus, dangaa gént di raxas duus, dangaa gént di ko raxas, day firi njàqare ak xat-xat ak problème yu dañ. Kon góor jàpp ne gis nga duus rek baaxul, gént nga di ko raxas baax na. Bu dee dangaa gént di ko sangu, xaarle ma ci vidéo bi ci topp, dana ñëw incha Allah. Bu fekkee dangaa gént di raxas duus ci góor goo xam ne am nga soxna, fekk nga feebar, day firi wér ci feebar. Góor goo xam ne am nga soxna, nga gént di raxas duus te feebaroo, nekkoo ci problème, wax naa bu la fekkee ci problème day firi problème ak xat-xat ak njàqare yuy dañ. Feebaroo, amul benn problème, day firi bénéfice bu mag boo xam ne mën nga ko jëlee ci business wala ci commerce wala ci sa liggéey bu mën a doon. Kon baax na. Góor goo xam ne am nga soxna, nga gént gis douche, léeg-léeg nga dégg gis fa foo xam ne dañ fay teg pâte dentifrice, teg fa ay broche, teg fa ay njàmpe, xaw ma nag nuñ koy waxee, waaye ci arab daal ñu koy xazaanatul xamaam, maanaam dencukaay yu jumtukaay yooyu di nekk ci douche, nga gént gis ko ci góor. Lan lay firi? Day firi nit nga koo xam ne ku nekk ci xuus ci bàkkaar nga, te bàkkaar boobu boo ci yooyu ngay def, boo ci saxee musiba mën na laa caa fekk. Kon li nga may bëgg wax mooy est-ce que gént gi baax na wala baaxul? Baax na. Li tax mu baax mooy dañ la xibaar ci gént ne la sa bàkkaar yooyu gaawal nga génn ca balaa musiba di la ca fekk. Kon yaay fexe bu baax mooy nga génn ci li ngay def, dem ci jaamu Yàlla. Waaw kay, bu fekkee ne tuuboo ko, musiba ju tar mën na la caa fekk ala kulli xaal. Kon kooku mooy góor. Jigéen, su ma tuddee jigéen rek fii damaa tudd jigéen ji nekk ci néegu sëy te ëmbuloo, ci ëmb wala jigéen ji sëy dinaa ci ñëw. Lan lay firi? Da nga gént gis duus rek baaxul. Lan lay firi? Day firi feebar wala bari looy sikki sàkk, wala nit koo xam ne wóoluwuloo ko ci ñi la jege, benn sa jëkkër wala sa xarit wala sa dëkkandoo. Waaye daal dana firi feebar léeg-léeg wala baaxul li ngay jàpp ci gént. Kon dangaa gis duus rek, bu fekkee danga koy raxas nag, lan lay firi? Baax na ci gént, day firi njëggalu bàkkaar goo xam ne dafay jógee ci sunu borom, Yàlla jéggal la sa ay bàkkaar. Kon kooku baax na ci gént. Kon nga gis ne gis duus li muy firi ci góor foofu ak li muy firi ci jigéen ci am góor gu am soxna ak jigéen ci am soxna wuute na. Raxas duus fii wuute na li muy firi ci góor gu am soxna ak jigéen ju nekk ci néegu sëy. Voilà. Léegi nag gént te raxas duus fii léeg-léeg ñëpp mën nañoo bokk firi, waaye kullun ala xasabi xaalatihi. Maanaam gént di raxas duus ci ñëpp, képp koo xam ne daf laa fekk ci ay jafe-jafe ak i xat-xat ak i problème, jàppal ne loolu day dañ. Koo xam ne daf laa fekk ci feebar day dañ, daf laa fekk ci ay bor day dañ.
Dalaa fekk ci kaso génn. Alaa kulli xaal, gént gis duus rek, raxasoo fa, sanguwoo fa, demoo fa ginnaaw kër, na ñëpp jàpp ne la plupart, am na benn exception bu tuuti rek te dinaa ci ñëw, day firi ay njàqare ki xat-xat. Kon loolu ci tënk gum ñu continuer. Kon wax naa góor goo xam ne am nga soxna, wax naa jigéen joo xam ne yaa ngi ci néegu sëy ci gént nekk gis duus wala raxas duus. Bu dee sangu wax naa xaarlee ma ci beneen vidéo. Jigéen ji ëmb nag gént gis duus lan lay firi? Duus danga ko gént gis rek baaxul kazalika. Li muy firi mooy sikki sàkk ci sa jëkkër ji la Yàlla booleel, maanaam da nga bëri ay doute ci sa jëkkër, maanaam wóoluwoo ko à 100%. Loolu benn la. Bu dee nag dangaa gént gis duus boo xam ne duus bu ñu abandonné, duus bu yàgg, duus bu yàgg daal boo xam ne wóor na duus bi kenn dematu fi, mu tilim wala yu mel noonu, ñëpp ñoo ko bokk, kooku day firi am xaalis boo xam ne ni nga ko amee daganul. Loolu jigéen ji ëmb laa tolloon, waaye ñëpp mën nañ cee dugg. Day firi am alal lewul te baaxul. Gént raxas duus ci jigéen ji ëmb lan lay firi? Day firi mucc ci coono ëmb, waaye wér ci yow ak sa doom ji, Yàlla mën na laa may mucc te mu ànd ak wér, kon baax na, mooy raxas duus. Kon ma ñëw ci jigéen boo xam ne amuloo jëkkër, da nga yóbbaale jigéen bi say wetas amatul jëkkër, yóbbaale jigéen bi nga xam ne borom këram dafa génn àdduna, kooku day dugg fii. Lan lay firi? Da nga gént gis duus rek baaxul. Lan lay firi? Day firi séq ak góor goo xam ne jikkoom baaxul, jikkoom rafetul, gënul ci gént. Maanaam góor gu la bëgg si wala koy bëgganteel koo xam ne comportement am, melokaanam jubul, correct, kon gënul. Da nga gént gis ko rek raxasoo ko. Bu dee da ngaa gént di ko raxas nag, baax na ci gént. Lan lay firi? Day firi raaxa nafsiya, maanaam stabilité, génn ci ay xalaat, génn ci ay stress, génn ci ay jafe-jafe su dee dañ caa nekkoon, baax na ci gént. Kon ma ñëw ci góor goo xam ne amuloo soxna, yow yaa gént gis duus. Sànq bi may wax am na benn exception bu ndaw te naa ci ñëw, kii moo taxoon mën ngeen ma xaar, dinaa ci si léegi. Gént gis duus ci xale bu góor boo xam ne amuloo jëkkër lan lay firi? Day firi wor boo xam ne dafay jógee ci xale bu jigéen booy bëgg wala boo am yaakaar léeg-léeg, kon baaxul, baaxul. Bu fekkee da nga gént di sangu ci biir duus bi, gis nga ko, xale bu góor bu amul soxna gént di ci sangu, day firi solution ci ay jafe-jafe yoo xam ne nekkoon nga ci. Boo seetlee ci départ ba dama wax gis duus baaxul, waaye bu dee kii xale bu góor bu amul soxna gént gis ko waaye di ci sangu, baax na ci gént. Waaw, gént di ko raxas nag ci xale bu góor boo xam ne amul soxna baaxul ci moom. Boo xoolee ñëpp newoon naa baax na ci moom, waaye bu dee fii baaxul. Lan lay firi? Day firi kazaalika séq ak jigéen boo xam ne workat la, baaxul ci moom. Gént di raxas dus kon baax na ci ñëpp ba mu des góoru célibataire. Balaa ñuy continuer, cangat yi ñu doon wan ñu ngi koy wanewaat bii. Képp koo xam ne da nga am jafe-jafe ci wàllu feebar, feebar boo xam ne rab la, cat la, seytaane la, jinne la, liggéey moo la ko teg, lu mu mën a doon, incha allah boo ko jëfandikoo Yàlla mën na la ko teggil incha allah. Ku ko soxla mën ngeen jokkoo ak ñun ci numéro yi, mën ngeen ñu woo téléphone bii. Pour koo xam ne da nga bëgg a ubbeeku ci wàllu wërsëg, yokkute, bayre, jigéen boo xam ne da nga yéex am borom kër, bëgg Yàlla jox la borom kër, mën ngeen jokkoo ñun. Téere bu tilim mu fi ànd ak cangat yi. Koo xam ne da ngay wut liggéey kazalika, ku bëgg ubbeeku daal mën ngeen ñu woo incha allah. Jigéen ju taxaw ci wàllu am doom moom it mën na jokkoo ñun incha allah. Waa kay, kon ñu dellusiwaat ci même bunt bi. Kon gént duus bi nag, ñaqaat yi may mujjee, maanaam point yi may mujjee, ñëpp ñoo ko bokk. Bu njëkkee mooy dangaa gént dugg ci duus bi, tuur fa ndox wala dem fa ginnaaw kër. Képp koo xam ne def nga ko, bu la fekkee ci feebar day firi feebar bu wér, bu la fekkee ci feebaroo day firi mucc ci feebar boo xam ne bu la mënoon a dal la. Bu fekkee dangaa gént dugg ci duus bëgg a dem ginnaaw kër, Wala bëgg a tuur ndox mu të ticc mënta nekk, lan lay firi? Léeg-léeg mu ñëw ci gént, baaxul. Ñaari wax moo ci ñëw. Boroom xam-xam yi dañ day firi problème yoo xam ne doo am kàttanu solutionner problème ba, te mën naa tar lool. Am ñu ne day firi problème, waaye problème ba dana am, dana dañ, waaye ginnaaw coono yu métti. Ñaari wax yi sorewul, waaye li ngay jàpp mooy baaxul. Gént nga dugg ci duus bi, bëgg a dem àll ba wala bëgg a tuur ndox mu të. Gént nekk ci duus, sa loxo wala say tànk wala say yére taq ay ginnaaw kër, bokkul ak dem ginnaaw kër sa bopp, defoon naa ci vidéo. Waaye yow daal duus bi gis nga sa loxo taq na ginnaaw kër wala sa tànk wala yére bi nga sol, lan ngay jàpp? Ndax baax na baaxul? Dañ ne la waaw, su fekkee yëg nga ne balaa gént gi jeex raxas nga ko, raxas nga sa loxo wala raxas nga sa yére wala sa tànk, baax na ci gént. Day firi nekkoon ci lu neexul Yàlla, waaye danga ci mës a génn. Bu dee nag yëg nga ne ba gént gi jeex baaxul, day firi Yàlla na ci Yàlla musal, wala ayaasu billah, mooy nekk ci lu bon ba dee fekk la ca. Yàlla na Yàlla musal ci ñëpp. Ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné, partage ko. Am laaj mën ngeen jaar ci yoon yi ñu topp yi ñu sàkku boog. Wa ma zalika ala Allahi bi azizin. Wasalaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.